Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bokki jullit yi, bokki talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki dong leen di nuyu, di leen ziar fii ci jumaay ku tedd gi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, ci bés bu tedd bi nga xam ne mën nañoo jàpp ñun ne ci la ñu am sunu indépendance. Bés bi nag ñu tànn ko ngir ànd ak yéen ci liggéey bu am solo, ci liggéey boo xam ne nii jéem la feeñal lenn ci liggéeyal ku tedd gi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul. Moo tax seen groupe de presse waaw bu yees méngoo ak jamono, di dox ci jamono, di leeral ak a yaatal, doon lenn ci jumtukaay yi nga xam ne nii ñoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci toolam bu yaatu bii. Tool bi nga xam ne mbooleem gopp yi ci àddina bu nu fi daje woon di ko liggéey dina des waar woo xam ne nii kenn du ko laal, te tool boobu mooy toolub l'islam. Moo tax seen groupe de presse Al Azhar Touba Média, waaw rajo 103.5 Al Azhar FM, site internet alazhartouba.com ak seen télévision Touba Média di lenn nag fas yéene ànd ak yéen door liggéey bu am solo ci màggalug Touba gi. Incha allah ngeen gis nit ñi amee ak cofeel ak xër ci ku tedd gi. Ci li ci gën a yéeme nag ay ndaw kese la, boo gëstoo sa càmmoñ, boo gëstoo sa ndeyjoor, sa gannaaw ay ndaw kese la, seen xol yëpp Serigne Touba nekk ci. Kon yaakaar am na te day sax, yaakaaru jaam ñi nag mooy Serigne Touba. Seen groupe de presse ñu fàttaliwaat ko di site internet, di télévision ak rajo FM Al Azhar 103.5, seen site internet alazhartouba.com ak seen télévision Al Azhar Touba Média. Mbokk yi ñu ànd xool li ñu leen indil ci màggalu Touba 2015.
Falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد ذكورا بعد هم مخلد لباق ما در الذي نازل غدر. صلاة الذي أنوم أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوهات رب العرس أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. مدادي وأقلامي.
Waaw, ñoo ngi jógee ba Ndakaaru. Waaw, di neex rek nu muy gën a nekkee chaque jour rek, chaque jour day gën di neex. Sëñ Saliou, sëñ Tuubaa moom tànkam amul tànk ginnaaw.
Waaw, ñu jógee ba Kaolack moom ñoo bëgg Serigne Touba rek xam nga.
Ci suba laa fi ñëwoon 8 heures di rang di rang ba tisbaar laay door dugg barab Sëñ Tuubaa bi. Ñi daj coono yi métti ak nit ñi nga xam ne normalement Sëñ Tuubaa boo ko bëggee mu jaral la ne boo ñëwee da ngaa war di rang. Fii lu bëree bëri ñoo xam ne duñ ñëw, dañuy ñëw rek dagg rang di dugg, te loolu mën naa ñàkk. Te Sëñ Tuubaa waaw man moom ñun moom ci suba 8 heures ba tey ñu ngi lii.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu wér. Ba ñëwee ci suba lañ commencé rang ba léegi Serigne Touba ak ñuy teral.
Mënuñu koo fay, Yàlla na ko suñu borom fay nag. Di sant Serigne Touba bu wér bu wér a wér. Ay ran yi la ñuy naan ak ay gazelle. Waaw, Serigne Touba bisam mi ngi nii nag, lépp dafa ala dawme. Sëñ bi rek ñu bu ñu xëyee suba ba léegi ñu ngi lekk, ñu ngi naan, Serigne Touba ñuy teral. Di sant Serigne Touba bu wér nag, di ñaan Serigne Sidi Muxtaar mu yàgg fi lool. Gis na nu mu taxawee, nu mu ñu taxawee, mais nag Serigne Touba amul morom. Tànk kanam la yam, kanam rek.
لمؤمن رحيم واسع خير رحماني مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمؤمن رحيم واسع خير رحماني.
Si bisab Sëñ Tuubaa bi bu tedd bu màgg bi moo ñu tax a jóge ba moo ñu tax a ba Kombo ba fii, maa nga béy ko Touba Mandawaar sa biir Kaama. Waaye nag bis bi moom bis boo leer la, bis boo neex a jógee la. Ku fi jógee loo fi ñaan rek saajo dina faju. Te ñi nga ñaan bis bi fi ñëwee ren, yal nañ ko fekkee déwén te déwén gën a ñu ren. Yàlla na nga si siyaare lépp luñ fi ñaan ak lépp luñ fi jàmm, yàlla ñu ko Yàlla jox. Bis boo tedd la, bis boo neex a jàmmoo la, bisab teraanga la, bisab teddukaay la, bisab jaamukaay Yàlla la. Ndax Sëñ Tuubaa ma dem géej, ñun ñi la demaloon géej, ndax ñoo jël teraanga ji, ñoo jël tedduwaay bi, ñoo jël ñaan ko nangu gi, ñoo jël coonoom bi. Ñu ngi koy tedd na baax, te kon ñu ngi ko sant, ñu ngi ko gërëm. Asalaamaaleykum.
Maa ngi leen di nuyu, de sant Yàlla ba mu bëri, da wax alhamdulilahi rabbil alamin, da sant ci bis bi, ci bisab sëñ Touba bi. Sëñ Touba moom képp ku ko tax a jóg, loo fa ñaan Yàlla dana ko nangu. Man maa nga béyee ko Touba Mandawaar ci Gàmbi. Waaw, léegi ñun màggal moo ñu tax indi, ay taalibe lañ, dañ ko bëgg te ànd ak Yàlla te Yàlla tax. Moo tax léegi ñun itam ñu ñëw ci bis bi, ñëw julli da ñaan Yàlla suñu njaboot ak njaboot ak ñëpp Sénégal ak Gambie. Waaw, léegi bis bi moom sant nañ ci Yàlla ba mu bëri. Waaw, ndax fii ku fi taxaw tey war ngaa wax sant Yàlla ba mu bëri, ndax da masta coono ñi fi dajee. Te jërë ngeen jëf yéen ñi indi rajo kii bi da jël nit ñi, ñu ngi leen a gërëm da leen sant.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar.